Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Ñu bëggoon a wax rek ci la sortie du président Ousmane Sonko à l'occasion d'une réunion organisée par Pastef Italie. Ma si nuyu de passage mon ami et frère Babacar Diop, nekk koo xam ne il est actif, gëm projet bi, muy projet bi nga xam ne moom mooy don de soi bi nga xam ne moom le président Ousmane Sonko indi. Ñu tuddee ko nag solution ngir buñ ko joxee réew mi mu mën a changer li nga xamante ni moom moo fi nekkoon depuis 1960. Président Ousmane Sonko bi mu jëlee kàddu dafa wax ay wax yu am solo. Mu ne ñun si suñu biir daf ci bëri ñoo xamante ni dañu yor comportement yoo xamante ni comportement yi doy waar la. Loolu nag je rappelle que ne jikko sénégalais la quoi. Donc ñun dañu am jikko yoo xamante ni daf ñuy yàqal lu bëri ba lépp loo xamante ni song nañ ko, loolu mën na ko yàq. Donc ñenn ci ñun sax suñu amee yenn gëm-gëm yi ak yenn valeurs yi, dina am ñoo xam ne dinañ ñëw dugg ci biir, waaye lu leen di indi ci biir toujours mooy mbiru intérêt crypto personnel, sama bopp rek, keneen bokkul. Mën nga nekk nag di yuuxu naan président Macky Sall defu fi lii, defu fi laa, ñu mu àndal nii lañ mel, naa lañ mel, fekk yow sax yaa leen gën a yées. Président Ousmane Sonko wax na ko. Donc loolu dañ ko war a rafetlu parce que loolu c'est de l'honnêteté. Voilà, gis nga nit da ngay honnête di wax li nga xamante ni moom moo am, mais nekk ak say ay nit ñuy def lu ay bon, ñuy def lu bon, wala ñu yore comportement boo xamante ni comportement bu bon la, ba pare nga ne doo ko wax. Da nga ko war a wax, yedd leen, ñëpp xam ne yow sa waa kër buñ defee naka sudul noonu, da ngay génn nga recadrer leen. Lii français di wax ne charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc président Ousmane Sonko li mu def encore une fois ak wax ji mu wax jëmale ko ci waa këram, dafay wane ne rek il est de bonne foi, dafay wane ne président bi dafa honnête, dafay wane ne kii ku baax la, dafay wane ne kii ku ko jox réew mi dina soppi ay jikko yu bari yoo xamante ni tey bokk na ci li kale Sénégal, bokk na ci li teree dem Sénégal, muy jikko man kase keneen bokkul, muy jikko dinaa wax ba sama yàpp saf ñeex, suñu ma falee ma ñëw def comme li gars yi doon def. Gis nañ ko ci président Macky Sall ak ñi mu àndal. Fii lañ nekkoon di critiquer Abdoulaye Wade, te sax ñoom ci Abdoulaye Wade lañ jógee def fa 8 ans ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ko gën a ancien foofu. Xam nga Abdoulaye Wade defal leen lu ne, jox leen poste bu nekk. Su fekkee Abdoulaye Wade dafa def mauvaise gestion, ñoom sax dañoo bokk ci responsable yi, ñu génn naan Abdoulaye Wade baaxul, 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 te ñoo doon wax naan baax na, baax na, baax na. Voilà, lu ñu doon kaas démb yëpp tey defuñ ci dara. Bi ñu ñëwee bañ jox leen seen ay poste tey ñoom ñëpp a ngi noppi. Am na ci tey ñoo xam ne ñoom sax dañoo waxoon ci société civile bi lañ féetee. Lu nekk wax nañ ko Ablaye Wade. Latif Coulibaly yàq na fi Ablaye Wade lu mel ni xeme. Ki nga xam ne moom mooy Souleymane Jules Diop, Karim Wade même chose. Macky Sall mii tey yàq na ko lu mel ni xeme. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne boo limee da ngay juum, ñoom Omar Sarr, ah ñoom Babacar Gaye, ñoom maître Amadou Sall, ñoom Farba Senghor, ñoom Serigne Mbacké Ndiaye, ay Awa Ndiaye, ah mooy Awa Kuddu, ak ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye. Ku lim da ngay juum. Xam nga ñoo xam ne tey ñu ngi woon ci parti démocratique sénégalais, Abdoulaye Wade defal leen lu ne. Bokk nañ sax tey ci ñi xeex Macky Sall, ku ci mel ni kooku di Sada Ndiaye, nga xamante ni moom moo defoon proposition de loi boobu noonu, nga xam ne mooy tax président assemblée nationale dañuy renouveler mandat yam chaque un an, te dañ ko fal sax ci 5 ans. Xam nga loolu c'est paradoxal, xam nga c'est incohérent aussi. Manoo fal nit suffrage universel, fal ko 5 ans, bu pare nga ne léegi président wu assemblée nationale bi chaque 5 ans dañ koy renouveler mandat yam pour présidence bi. Donc mu nekk loo xamante ni c'était juste pour xeex Macky Sall. Donc tey xeex bu nekk xeex nañ ko Macky Sall ba pousser Macky Sall à la démission, mu dem créer son propre parti, dem à la conquête du pouvoir. Yàlla def mu jël nguur gi. Ñoom ñëpp tey ñu ëlbatiwaat seen veste mel ni du ñoom. Ñi ko doon saaga, ñi ko doon xeex, ñi ko doon jaxase ak Ablaye Wade, naan ko kii nii dafa la bëgg a toroxal parce que mu ngi bëgg a oo sa doom assemblée nationale pour mu rendre compte. Te reddition des comptes dafa baax, c'est très important. Gis nga dëkk loolu moo koy jëmale kanam, mooy transparence, xeex corruption. Xam nga loolu dafay tegu ci dans le cadre de la bonne gouvernance. Réew yi avancé yëpp tey bokk na ci tax li tax ñu avancé. Donc Macky Sall loolu la bëggoon a def, man àndoon naa ci, xam nga ñeneen ak ñeneen àndoon nañ ci.
Xam nga, ñëpp saluer woon ko, mais tey ñi ko doon xeex tey ñoo dawaat ñëw ci moom. Ñi ko doon saaga ñoo dawaat ñëw ci moom. Te moom mu nangu ko moom it, comme dafa mel ni mook ñoom ñoo yem rek. Moom li mu doon wax Ablaye Wade démb di ko critiquer, xam nga, ci wàllu népotisme, ah, ci wàllu impunité, ci wàllu mal gouvernance, interdiction des marches, ah, recul démocratique, xam nga, ak ni ñu désacraliser les institutions, tout ça, ak état ci boppam. Loolu yëpp Macky Sall mu ngi ko doon xeex tey bi mu jógee ko ci Ablaye Wade, ndax injustice bi mu fa dund, Sénégalais yi jàppale ko, jox ko réew mi. Mais tey bi mu ñëwee moom lu gën a yées lay def, lu gën a bon, moog ñi mu àndal démb doon xeex yenn valeurs yi. Ñoom ñëpp ñu ngi dem tey dem regroupé wu, ku nekk ñu jox la poste nga noppi. Te li mu doon xeex, moog Moustapha Niasse ñoo ko doon xeex, moog ndem si Yàlla Ousmane Tanor Dieng ñoo ko doon xeex, moog Aminata Mbengue Ndiaye ñoo ko doon xeex, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne démb ñu ngi woon dans l'opposition di xeex ay valeurs. Ñu falu tey mel ni du ñoom, di def lu gën a yées. Su nit ñi waxee ñu ñëw di leen dóor, di jàpp ay nit di tëj kaso, jël justice bi teg ci seen loxo, di instrumentaliser la justice. Xam nga, ñu ànd ak ñoom ñu leen di tudd ci ay détournement de deniers publics, corps de contrôle di leen épingler te du mujj fenn, dañ leen di sax di protéger. Kon président Ousmane Sonko bu demee tey bay yedd ay nitam en direct, Sénégal yëpp di ko dégg, c'est parce que il est honnête envers les Sénégalais. Xam nga, dafa mu ngi wan Sénégalais yi ne bés bu ngeen ma falee tey, man je ne protégerai personne. Loolu la wan Sénégalais yi, te loolu ñëpp dañ ci war a kontaan. Man tey dama gën a bëgg Ousmane Sonko, dama gën a am ci moom confiance, gëm ne tey am na benn changement boo xamante ni war na ko mën a indi ci wàllu éthique, ci wàllu moral, ci wàllu ay valeur. Parce que nañ waxante dëgg tamit, Sénégal ak nu mu mënti demee, yooyu moo ko mas a yore. Suñu maam yi tey bi ñu fi nekkee, yooyu yëpp dafa nekkoon ci ñoom. Même bi ñu nekkee ay ceddo avant diine l'islam dafa dugg wala christianisme, yooyu yëpp dafa nekkoon. Te yooyu yëpp léegi ñun dañ ko perte léegi. Léegi Sénégal ku nekk sa bopp rek. Xam nga, tey jii Ousmane Sonko boo gisee mu dem bay wax loolu ba pare tudd waa këram, joxar bi leen ne yéen la, loolu kilifa yàgg na kaa def. Kilifa bu nekk ci kër, waa këram di déconner, day taxaw ni leen yéen ñii ngeen di wax lii ak nangam sax, ñii ñoo leen gën yéen. Xam nga, loolu nag su boobaa ku nekk dañ ci war a tirer leçon ba pare ñu jéem a soppeeku. Xam nga, parce que Yàlla nee na inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Gis nga, jikko dafa am solo. Du Yàlla daf ñuy bind ba pare jël ay jikkoy rafet def ko ci ñun. Yàlla bi muy tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf na ko innaka la ala xuluqin azim. Est-ce que Yàlla moo jël jikko yooyu def ko ci moom? Yonent bi jikkoom moo rafet, moo tax mu tàggee ko noonu. Mais Sénégal tey ñun xoolatuñ valeur, xoolatuñ éthique, xoolatuñ morale. Xam nga, am na ñu bëri ñoo xam ne amatuñ benn vergogne. Yow li ngay gis rek mooy man poste laa bëgg, dama bëgg nekk maire, dama bëgg nekk ministre. Xam nga, bu subaa nga nekk fële di tirer ci kaw Macky Sall, su Macky Sall defee dara nga critiquer ko ak ñi mu àndal, te fekk yow ci tànk yooyu rek nga nekk. Léegi nag su fekkee da ngay nekk di xeex nit, ah, naan lii nii daf fi war a jógee, kii li muy def jaaduwul, mais yow faloo goo ba pare di wane comportement yooyu noonu. Kon boo faloo xanaa kon li fi nekkoon rek moom moo fi nekkat, mooy comme li ñuy dal nii rek, mooy li Macky Sall doon xeex démb ñëw di ko def. Ah, moo tax ñun ku nekk da nga war a jël mbir mi nga def ko sa mbiru bopp. Gis nga, Sénégal man moo ma gënal tey lu ma manti am. Sénégal moo ma gënal président Ousmane Sonko, Sénégal moo ma gënal Macky Sall. Man Sénégal kafuma ci, réew ma ci. Xam nga lan laa bëgg man? Sénégal gu baax gu jëm kanam. Ñu bàyyi ay problème mu ego, ay problème mu contre ay nit. Xam nga, problème maanaam personnel quoi, règlement de compte personnel, parce que nit ki neexuma, dinaa wax ci moom lu ñaaw, dinaa yàq deram, dinaa ko toroxal. Yooyu nañ ko jël ñu teg fële, ñu jiital l'intérêt du pays. Kenn ku nekk tey boo gisee ne intérêt réew mi mooy jiitu, nga jël sa ay intérêt nga sànni fële te jiital intérêt réew mi. Ay affaire yu poste du mooy tax yow nga liggéeyal réew mi. Tey jii su fekkee yow da nga nekk ci benn coalition, nga ne léegi li fi nekk baaxul, Macky Sall dañ ko fay war a jëlee. Ñëpp d'accord ne Macky Sall yàq na réew mi, lu mu waxal waxante woon ak sénégalais yi respecté wu ci dara, nga ne dañ ko fay bëgg a jëlee. Mais buñ ko fi jëlee dañuy teg li gën loolu noonu. Léegi nag ñu ne dañuy nekk benn di xool ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a favorable ci dëkk ba, tànn leen pour ñu jiite commune ba wala ñu jiite département ba. Bañ na ko ba Pastef sax au sein du parti dafa am benn transparence bu fa nekk ak benn démocratie boo xamante ni macha Allah dafa jéggi dayo. Loolu exemple la sax, maanaam dañ doon def ay primaire di tànnaate. Mais yow naka ngeen di nekkee ay nawle, ngeen def ay vote, def élection primaire, ñu ne tànn nañ diw ba pare nga mer ne lu tax ñu tànn diw, man la ñu waroon tànn. Te chaque jour yow ngay oote ay valeur, di oote ay éthique.
Di dal ci kaw Macky Sall ne lu mu yoree réew mi baaxul. Yow kañ nekk nga ak say nawle, da ngeen di voter, tànn nañ kenn, mais acceptel ki ñu tànn, nga topp ci gannaawam su fekkee yow gëm nga changement. Donc ñi mel noonu ci biir parti bi yëpp tey, bés bu Yàlla defee président Ousmane Sonko nekk président de la République, da leen di seppi teg fële su fekkee soppeeku wuñ. Te sax dafay tax dootul amati ci ñoom confiance sax pour am yenn responsabilité yoo xam ne dina leen ko jox bu Yàlla defee mu falu. Dana dem xooli ñeneen ñoo xamante nii ñoom ak moom ñoo bokk ay valeur, xam nga, mu ànd ak ñoom. Lii daal mooy Sénégal, ñun lii lañ bëgg. Man daal Sénégal lenn rek laa bëgg, mu mooy changement. Xam nga, changement, véritable changement. Li tax ñu naan changement, dafa am sax ñoo xam ne dañuy wax ne alternance, alternance. Ma dégg keroog benn waay, xamatuma ci kan laa ko déggee, mu ne ñun sax alternance sax am nañ ko ñaari yoon, mais alternative lañ bëgg. Maanaam li fi ne nañ ko fi jëlee, indiwaat leneen lu bees mu dëppoo ak suñu culture, dëppoo ak suñu diine, te ñu bëggante, soppante ba pare bàyyi di jël ay nit di leen marginaliser. Dafa am sama benn grand boo xamante ni dafa am lu garaaw lu ko dal ci Ousmane Sonko, te dal na ñu bëri, mooy Ousmane Sonko ni mu mel quoi. Pourquoi Ousmane Sonko mel noonu? Xam nga, maanaam Ousmane Sonko ñëw na, bon, il est de 74, Pastef ñu ngi ko créé 2014, bi mu amee 40 ans lañ ko teg à la tête du parti. Mu ñëw di doxal, participer ci élection présidentielle, jël troisième. Ñuy gën di dem, nit ñi di ko gën a bëgg, muy gën a am popularité, jeunesse bi jox ko bopp, bëgg ko, gëm ko, gëm projet bi, gëm ne war na mën a changer Sénégal ba amuñ ci sago. Léegi nag dafa am ñoo xam ne ñoom problème mu ego la ñu am, maanaam loolu mënuñ ko supporter. Dañ naan pourquoi Ousmane Sonko di mel nii? Dañuy daf si am ñoo xam ne sax ñoom nee nañ ànduñu ak Macky Sall de, mais Macky Sall toog sax jalgati constitution bi, def fi troisième mandat sax moo leen gënal Ousmane Sonko toog fi, parce que xam nañ ne Ousmane Sonko moo gën a favorable pour remplacer Macky Sall. Tey élection yu jaar yoon bu ñu ko tëggoon tey, jaarale ko rek ci yoon, Macky Sall ne peut pas gagner une élection. Même su amoon droit pour am troisième mandat wala am troisième candidature, Macky Sall ne peut pas gagner une élection. Mais daf ci am ñoo xam ne maanaam Ousmane Sonko moo leen di déranger. Pourquoi Ousmane Sonko mel nii? Mais lan moo tax yow nga ne yow croyant nga, soit nga nekk chrétien wala jullit wala loo mënti doon, nga ne gëm nga Yàlla, Yàlla dogal dara ci benn nit, nga ne man lii du ma ko nangu quoi. Maanaam man daal tout sauf Ousmane Sonko. Te loolu ñu bëri ñu ngi ko def ci seen bopp bi, dirigé par Macky Sall ak ñi mu àndal. Te ñu ngi def tey seen benn clan tey boo xam ne seen pexe yëpp mooy xeex Ousmane Sonko, fagaagal ko. Chaque jour ñu ngi yàq deram suba ngoon, guddeeg bëccëg, te amul dara luñ ko mën a reprocher. Mais daal comme waa ji jub na, baax na, nit ñi bëgg nañ ko, am nañ ci moom yaakaar, ñu ne du fi nekk, du fi nekk président. Mais loolu képp ku ko def sa bopp bi da ngay nax sa bopp. Sénégalais yi bu ñu jëlee décision ne Ousmane Sonko la ñuy teg ci bopp réew mi, amul benn mbindeef buy dund bu ci man dara. Foo mënti féetee nag ci entité yëpp laa wax, parce que ñu ngi def seen benn groupe, ñëpp xam nañ groupe boobu noonu. Xam nga moo tax ma ne la am na sama benn grand boo xam ne moom démb daf ma oo, moom ci ñu contre Ousmane Sonko yi la bokk quoi. Mais li mu ma oowee uniquement rek waxu Ousmane Sonko bi mu wax militant yi rek, loolu moo tax mu oo ma. Bi ma ooyee, xam nga lan la wax? Na ma man bon, j'ai jamais écouté le discours de Ousmane Sonko, ah, parce que man Ousmane Sonko ne m'intéresse pas, waaye lii moom déglu ko quoi, li mu wax ni est-ce que déglu ko? Ma ne ko man déglu naa ko, mais li mu wax dëgg la, parce que il est honnête. Est-ce que Macky Sall mas na génn di dal ci kaw gaayam mi, di wax jikko yu bon yu gaayam yi yore ak comportement yu gaayam yi yore? Gaayam yi dañuy sàcc tey mu leen di protéger, gaayam yi dañuy génn wax lu leen neex mu leen di protéger. Gaston Mbengue ngi nii barki démb Ndiaye nee na Macky Sall lay jàppale ndax intérêt personnel am, ay marché yu ñu koy jox ak xaalis yu ñu koy jox muy tëgg làmb, tax muy ñëw di saaga nit ñi, di dal ci waa kër Barthélémy Dias, di leen attaquer pour faire plaisir à Macky Sall. Est-ce que dégg ngeen Macky Sall ñaawlu ko? Est-ce que gis ngeen procureur autosaisir aussi? Te bu doon keneen mu autosaisir tëj ko, parce que Macky Sall la àndal. Macky Sall ñu ànd ak moom ñëpp di leen di protéger. Ousmane Sonko nag discours am bi dafa wane ne ku ànd ak moom du la protéger. Ma wax ko loolu, mu ne ma non, sa waa ji daal dafa mel ni dafa am lu mu nar, nañ dem feek 6 mois. Léegi moom mu ngi bëgg a def ci boppam ne Ousmane Sonko dafa nar a transhumé. Gis nga genre wax yooyu quoi. Pour moom Ousmane Sonko dafa nar a transhumé, parce que bi ma owee sax lu ma njëkkoon na ma Waaye déglu nga sa waa ji, sa waa ji dafa mel nii xanaa dafa bëgg a créer beneen parti. Ah, comme Ousmane Sonko yedd na waa Pastef rek dal ci seen kaw, moom jàpp na ne Ousmane Sonko soit day transhumé wala mu bàyyi Pastef dem créer parti boppam quoi. Foo manti dem di nga fa fekk ñu baax ak ñu bon, moo xam ci daayira yi, moo xam ci këru diina ya, moo xam ci parti politique yi, moo xam ci association ya. Foo manti dem di nga fa fekk ay nit ñoo xam ne seen comportement du baax. Gis nga doomi aadama yi ñëpp mënuñoo tolloo. Yàlla wax na ko sax ci alquran: unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al axiratu akbaru darajatun wa akbaru tafdila. Gis nga daraja yi mënta tolloo, jikko yi mënta tolloo, nit ñi duñ tolloo ba àdduna di tukki. Foo dem di nga fa fekk ñoo xamante ni seen jikko dafay rafet, mais dina am ñu leen rax ñoo xamante ni seen jikko du baax. Léegi moom mu ne ma Ousmane Sonko daal nañ toog ba ci kanam, mais dina di nga wax ne waxoon naa la ko quoi. Te man li ma si jaaxal, moom Europe la nekk, te chaque jour day tagg européens yi ci wàllu bonne gouvernance suñuy waxtaan, ci wàllu transparence, ci wàllu discipline. Mais moom Macky Sall daal la jël daf ko ci xolam bi te du ko nangoo assumer nag de. Amul dara lu muy reprocher Macky Sall moom. Si suñ biir waxtaan bi ma ne ko: yow, gestion wu Macky Sall lan nga ciy wax, ndax baax na wala déet? Mu ne ma: yow lan nga mën a critiquer ci gestion wu Macky Sall quoi? Kon xam nga ne kooku dafa bëgg Macky Sall ba sax parewul sax pour gis ay bu Macky Sall wala défaut wu Macky Sall. Tey ku toog Sénégal, nekk sénégalais wala nga foo mënti nekk ci àdduna bi, yaa ngi seetaan internet, yaa ngi xam li xew ci Sénégal, nga mën a toog ne yow gisoo mauvaise gestion wu Macky Sall. Man dama naan la yow da nga yab sax sénégalais yi, bëggoo Sénégal. Ma ne ko li nga yéene Europe bay tagg Europe chaque jour ci dëkk bi nga nekk ci Europe, xam nga bay tagg sénégalais yi, bay wan na sénégalais yi dañu indiscipliné, mais lan moo tax yow bëggoo ñun suñu njiit yi mel noonu, notamment Macky Sall mi nga xamante ni moom moo jiitee réew mi? Te yow xam nga ne nu mu jiitee réew mi loolu dëppoowul sax ak démocratie, dëppoowul ak bonne gouvernance, dëppoowul ak transparence. Ma ne ko yow, qu'est-ce que tu reproches à Ousmane Sonko? Mu ne ma non, waa kër Ousmane Sonko yi dañoo foog ne ñoom ñoo gën ñëpp, dañoo foog ne ñoo gën a jub ñëpp, xam nga dañuy nekk ci internet bi di saaga nit ñi. Ma ne ko yow sa waay, ma ne ko nit ku toog ci internet di saaga Macky Sall, est-ce que kooku ci Ousmane Sonko la bokk forcément? Ku toog ci internet di saaga ay sëriñ, est-ce que forcément ci Ousmane Sonko la bokk? Bu ko neexee mu ñëw na man Ousmane Sonko laa gëm ba pare di saaga, donte saaga baaxul. Ma ne ko yow, saaga yi Macky Sall tey di saaga sénégalais yi moog ñi mu àndal, lu tax doo ko ñaawlu? Gaay mi seen comportement bu ñu yore, lu tax doo ko ñaawlu? Yow ngay dem ci ñi nga xamante ni ñoom falooguñ, kenn joxagu leen réew, ngay dal ci seen kaw. Ma ne ko wax ma rek lenn loo mën a reprocher Ousmane Sonko. Mu ne ma non, foofu rek laa yem ci gaay yi. Ma ne ko yow, lu tax nga ne doo déglu discours Ousmane Sonko? Ma ne ko même boo ko contré discours am doy la, mais déglul nga xam. Mu ne ma non, du ma ko déglu. Xam nga ma ne ko léegi kon da ngaa bàyyi ba mu ñëw di wax loo xamante ni yow sa xol dina ci sedd, arrangé na la, maanaam mu ngi dal waa Pastef di wan dañoo yor comportement yoo xam ne baaxul. Léegi nag nga ne yaa ngi koy soog a déglu, nga kontaan ci ne waa ji dafa war a dem transhumé ji. Yow léegi da nga bëgg waa ji daal valeur yi mu doon incarné ak éthique yi mu doon incarné yëpp, xam nga ñu ne léegi moog ñëpp a yem quoi, nga boole ko ci camp ñoom Macky Sall ba. Te Europe gi nga nekk yow da ngay magnifier ñoom seen jikko yu rafet yi ak ni ñuy jiite réew ba pare, yow bëggoo ñi nekk Sénégal ñoom yore comportement yooyu noonu. Man yow boo gisee koo xamante ni dafay incarner ay valeurs yu baax te faloo gut, mais même boo àndut ak moom nga ne Macky Sall nga àndal, mais jarul nga koy contre bay àgg ci stade boobu noonu. Xam nga ba tey rek man dama koy boole ci ñi nga xamante ni ñoom dañoo def ci seen bopp ne Sénégal daal dafa am ay nit yoo xam ne ñoom ñoo war a jiite réew mi. Voilà, dañuy ñëw ne daal Macky Sall moom moo baax parce que système bi muy jiitee réew mi xañ na am na ñu fa nekk ñoo xam ne moom moo leen di dundal, moo leen arrangé. Xam nga ñu gis ne Ousmane Sonko dafa sévère, bu ñëwee xañ na ñu ci bëri seen intérêt day menacé wu. Jàpp nañ ne toog muy dox bi ak bëgg lu yomb, ñàkk liggéey, ah doo sonn ba pare di bëgg di am xaalis. Xam nga l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, institution yi daf koy delloowaat place am ak yëpp, ñu nekk ci état bu sérieux. Xam nga ma ne ko Sénégal amatul état. Mu ne ma bu Sénégal amutoon état ku noonu yow est-ce que di nga toog fii nii di wax? Déjà moom bëggul reprocher Macky Sall dara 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 dara, mais Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom toogagul, moom lay bëgg toujours di utal ay sikk.
Te bëri na ci ay morom laa la wax ci Sénégal. Ma ne ko xam nga lan laa mënta nangu man? Seen affaire inégalité yi ngeen bëgg a nekkee Sénégal. Ay affaire yu jël benn catégorie nit ne ñii nii ñoom ñoo am droit ci lii. Te si loolu lañ nekk ah. Fu mu nekk nii Macky Sall ak ñi mu àndal clan boobu yëpp dugal na ci ay lobby yu nekk. Te foo dem di nga leen fa fekk, ci secteur boo mënti dem di nga leen fa fekk. Dañuy wër tey sax ci këru diine yi, di dem ci xalif généraux yi, di leen wax naan leen waaw kii baaxul, bés bu yoree réew mi nitu fitna la, nangam nangam. Te ñoom ñuy wax loolu toujours ñu ngi gis Macky Sall di def ay fitna, di ko teg ci kaw ay nit, di tooñ, di ay nitam, di saaga nit ñi, di menacer ay nit, di xaste, di jàpp ay nit, di tëj gaay mi, di sàcc mu leen di protéger, di dóore, di interdire ay marche. Te ñoom loolu ñoom ñu ngi ci noppi. Te gisuñ Ousmane Sonko def loolu, gisuñ Barthélémy Dias def loolu, gisuñ Khalifa Sall def loolu, gisuñ kenn ci opposition bi koo xam ne mu ngi def loolu. Mais comme ñoom nee nañ Macky Sall lañu àndal te li fi ne dañoo bëgg mu continuer, léegi ñoom xam nañ ne Ousmane Sonko bu ñëwee réew mi day tegu ci yoon, ñu ne Ousmane Sonko du fi toogee. Kon ñooñ bu ñuy wax ne bëgg nañ Sénégal tey, mais on doit se poser la question. Te ñoo gën a am complexe ci Europe, gën a am complexe ci Amérique, di leen tagg ndax am Amérique, Europe ak ay Australie ak ay Canada ak réew yu baax yi ñuy respecté yëpp tey ci bonne gouvernance lañ leen respecté, ci transparence lañ leen respecté, ci éthique lañ leen respecté. Loolu moo tax réew ci sérieux, ci discipline. Mais loolu ñoom gisuñ ko ci Macky Sall, te pourtant ñoom ñu ngi ciy am complexe ci réew yooyu noonu, te ñoom yéenewuñ ko seen réew bu ñu nekk pour réew ma dox, égalité am fa. Ku nekk tey li nga mérité nga koy am, li nga war a jot nga koy jot, mooy le don de soi bi président Ousmane Sonko di wax. Mais daal ñoom comme bokk nañ foofu, am nañ accès ci Macky Sall wala ñu am accès ci koo xam ne ku jege Macky Sall la, bu ñu xewlee bu ñu demee mag kooku yëkkati enveloppe jox leen, bu semence bi génnee ñu jox leen semence, ñu dem ci opérateur économique yi jaayaat leen ko, ñu jël xaalis bi dugal seen poche, amuñ tool, mosuñoo bay. Am ñoo xamante ni ci ay titre man maay président daayira nangam wala maay coordonnateur daayira nangam, di ko politiser, ah, di dugg ci bureau yi di génn, ñu lay jox xaalis ngay yàq Ousmane Sonko lu mel ni xeme. Bu benn cérémonie religieuse amee sax di nga ci profito discours bi ngeen fexe ba njar ci ba gaaruwaale ci Ousmane Sonko, te kooku man gisuma lu mu leen def, defu leen dara. Dafa ñëw am droit ne man je suis un Sénégalais, dama am droit am ay ambition pour jiite réew mi comme Macky Sall ni mu amee woon droit am ay ambition créer partem, Abdoulaye Wade bàyyi ko mu dem à la conquête du pouvoir ba gagné Abdoulaye Wade bi nga xam ne moom dafa jàppoon ne injustice la fa dund. Léegi ñu ne daal Ousmane Sonko moom daal moom amul droit boobu quoi, parce que moom mooy Ousmane Sonko, parce que nit ñi bëgg nañ ko, parce que xale yi jox nañ ko bopp. Ñuy def seen campagne de diabolisation di yàq der, te am gis nga seen yàq der gi yëpp amuñ benn preuve bu palpable luñ ko mën a waxal tey. Fexe nañ tey ba collé di collé turam ak Adji Sarr, collé turam ak Adji Sarr pour bu ëllëgee bu nekkee président ñu ne président bi kat tuddoon nañ ko ci ay affaire ay viol, te fekk loolu fen la. Lan moo ko fi jar ci àdduna? Yàq sa moroomu nit, taasal sa moroomu doomi aadama, sa moroomu jullit, pour lan? Pour ay affaire u jiite réew. Lu mu yàgg-yàgg ñun dañuy dee bàyyi fa Sénégal. Sénégal am na ñu fa njëkkoon a nekk suñu ay maamaati maam, dem nañ tey seey nañ ci suuf si. Am na ñeneen ñu ci toppoon dem nañ, ñun ñi danañ dem. Ana Senghor bu doon jiite réew ma, nekk premier président du Sénégal, doon signé décret yi, jàpp fi Mamadou Dia, jaay ko doole, tëj ko. Ana mu deewul, ma nga ci suuf sañu suul. Abdou Diouf mu ngi nii mënatul def benn décret. Abdoulaye Wade ban décret la mën a defati? Mënatul nommer à tous les postes civils et militaires wala à aucun poste civil et militaire. Te Macky Sall mi lu mu yàgg-yàgg dina jeex. Gis nga Macky Sall li ma koy wax man, te ku ko bëgg nanga ko wax. Gis nga Sénégal su fekkee dafa am benn bande bu nekk foofu di ko gëmloo ne ko moom moo moom Sénégal, di ko gëmloo ne ko yaa war a toog ci réew mi daf fa troisième mandat, yaa fa war a toog ba mu neex la nga dem, Ousmane Sonko dañ ko war a xeex. Wallahi fitna rek lay indi, parce que Ousmane Sonko ci réew mi la bokk, kenn gënu kaa dëkk ci réew ma, ñi ko yaakaar topp ci gannaawam, jàpp ne bu jiitee réew mi, réew mi dina baax te am ci droit. Ñooñu ay Sénégalais lañ comme man mii. Man je l'assume, dama koy assumer. Ousmane Sonko la àndal, nëbbatuwuma, aw ma fenn fu may taxaw Di ragal a wax wala di am complexe wax ne man Ousmane Sonko laa àndal. Maa ànd ak Ousmane Sonko ba mu neex ma. Su fekkee nag dañ kaa bëgg, nañ ko wax ne ko gis nga seen affaire yooyu ñuy def, di jël ay Sénégal di boddi, di xaaj sénégalais yi, di leen diviser, jàpp ne sénégalais yii nii ci ay ñii ñoo sant nii, ñii ñoo bokk fii, ñoo bokk fële, ñoom ñoo gën ñeneen ñi ci des. Ah, il se trompe lourdement. Gis nga réew ñëpp dañoo war a tolloo ci réew ma. Amul kii fii la bokk ak moo sant sant bi ak maamam mooy sëñ diw ak maamam mooy nangam ak moo nekkoon buur bi ak mooy fii ak mooy faa, yooyu amut. Gis nga fii kenn gënu fi kenn. Waxoon naa leen ne leen Yàlla am na benn aaya bu mu wax ci alquran ci suratu Hujuraat, daf na yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Amul kenn ku gën sa morom ci àdduna. Yàlla moo bind nit ñi def leen ay xeet ak ay famille ngir ñu xamante. Bu ñu bokkee dëkk nag, patrie bi ñu bokk muy Sénégal, dañ ko war a respecter, sàmm ko, ku nekk jox sa morom cër. Macky Sall droit bi mu am ba créer partem ba Sénégalais yi fal ko, loolu la droit boobu la Ousmane Sonko am, moom la Thierno Alassane Sall am, moom la Abdoul Mbaye am, moom la Abdourahmane Diouf am, moom la Thierno Bocoum am, ak képp ku nekk ci opposition ak bépp sénégalais bu am droit boo xamante ni yow defoo lu tax ñu war a mën a téye sa candidature, ah, du crime du dara, da ngay dem nga déposer candidature, damaa soxla réew mi. Bu la sénégalais yi falee, ñu xam ne sénégalais yi ñoo la fal. Ba tey sama waajooj ma leen doon wax ne maa ngi doon waxtaan ak moom tam contre Ousmane Sonko, nee na bi ñuy wax ci affaire du troisième mandat bi, moom ni muy waxee gëm bëgg na Macky Sall def troisième mandat, mais daf ma ko ragal a wax directement. Mu ne ma yéen Macky Sall daf leen a piégé te xamu leen ko. Mu ne ko fu ñuy piégé? Mu ne ma ci affaire troisième mandat bi 2019 laaj na waa conseil constitutionnel seen avis, bañ joxe seen avis ne 7 ans yi concerné wul affaire bi quoi. Mu ne ma yow booy def analyse ci affaire troisième mandat bi bul tudd sax constitution parce que loolu piège la. Ma ne ko sëñ bi gis nga Macky Sall su ngeen ko bëggee da ngeen koy jàppale. Xam ngeen nan ngeen koy jàppale? Da ngeen koy wax na ko amul droit am troisième mandat, amul droit sax troisième candidature bay àgg ci troisième mandat. Moom moo fi oote benn révision constitutionnelle en 2016 mais dafa bëgg ñu réviser constitution bi ba pare bloquer mandat bi ci deux, ba pare ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Ginnaaw bu ñu waxee ne la durée du mandat est de 5 ans renouvelable une fois et nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Mu bind livre Le Sénégal au cœur, wax ko ci ne Sénégalais yi jox nañ ko benn mandat, mu ngi leen di ñaan beneen mandat 2019, bu jeexee moom pare na ci. Mu toogaat wax ko ba pare nag mu ma ciy tegal naan ma non, waa ji dafa mën a politique, waa ji du seen morom ci politique. Ma ne ko yow boo ñëwee yaa ngi magnifier politique tubaab bi ci bonne gouvernance, ci honnêteté, ba pare nga bëgg yow Macky Sall nekk koo xam ne moom dafay def politique gu naxaate, politique gu jubadi, politique gu wor, politique gu fen, wax lu dul dëgg. Ma ne ko yow su yàggee loolu ngay bëggal Sénégal ba pare bëggal tubaab bi ñoom ñu nekk di def politique bu set, nga bëgg ñun ñuy def politique bu salte. Ma ne ko man politique gu Macky Sall mooy lan? Mooy comploter, mooy toroxal ay nit, mooy jël ay fichier électoral di def njuuj njaaj, mooy bañ a respecter calendrier électoral, bañ a organiser élection à temps, di sàcc ay élection, luñ bind ci constitution bi nga koy jalgati, di naan ay piège. Ma ne ko foofu piège amu fa, ay piège ak ay ñàkk piège, même ci moral ak éthique dafa amul. Buñ ko bindoon ci constitution bi sax ñu wax ko rek ba fas ko. Angleterre amul constitution, Angleterre amul constitution, moral la ñuy demee ak éthique ak ay valeurs yu baax. Ma ne ko même buñ ko bindutoon ci constitution bi sax, nit boo ñëwee ñu fal la falaat la, danga naan bàyyil ma dem keneen ñëw. Ma ne ko yow di ngay waxee nii mooy ne da nga bëgg waa ji ñëw jalgati constitution bi, te yow bu ko tubaab bi defee doo ci ànd, te yow yaa ngi ci dëkk tubaab bi kontaan ci ñoom ba bëgg a dee, lu tax yéene woo sa dëkk loolu? Ma ne ko loolu man moo ma métti. Moo tax ñun suñ mbokk yi gis nga far moo leen di yàqal ak contre benn doomi aadama boo xamante ni daf fay sës. Xool nit ki nii rek, kii mooy Ousmane Sonko, War na mën a nekk président, ñu ne non, day yomb, kii waru fee mën a nekk président. Soit seen morom lay nekk, même âge, xëy na du leen neex. Nekk président mooy lan? Loolu Yàlla moo koy tudd rek. Bu ko Yàlla tuddee, loo ci man? Mais dañuy dem ba Macky Sall toog sax di jalgati constitution bi, di def ay troisième mandat sax moo leen di gënal. Mu naan ma loolu moo tax Macky Sall naan waxuma oui, waxuma non. Ma ne ko yow yaa ngi jàppale nit ki ci ay wor, ci ak loo xamante ni wax waxeet la. Ma ne ko kilifa du def noonu. Ma ne ko yéen su fekkee da ngeen ko bëgg, da ngeen koy wax dëgg. Moom déjà constitution bi révisé na ko ba pare, moom génn na waxal boppam, bind ci livre, te livre daf fi nekk ba faw. Ba pare yow nga ne waa ji dafa mën a politique parce que dafa piéger gars yi, oote waa, xam nga, waa conseil constitutionnel ne ko xawma lan avis, xawma lan ay lii. Ma ne ko loolu mooy man politique. Ma ne ko ñun président bu ñu bëgg mu man politique, ñun xam nga mooy ban président? Ngeen baal ma, président buy ñëw def une bonne politique de développement. Ñun nous avons besoin de ce président là, un président boo xam day ñëw agriculture bi dox, ñu am autosuffisance en riz wala autosuffisance alimentaire. Président boo xam ne day ñëw industrialiser dëkk bi. Président boo xam ne day ñëw xeex chômage. Président boo xam ne day ñëw sécurité am ci dëkk ba, bonne gouvernance am ci dëkk ba, transparence am ci dëkk ba, muy démocratie bi nekk dëgg, république bi nekk dëgg, assemblée nationale bi moom boppam, justice bi moom boppam, exécutif bi nekk ci lu mu nekk, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, impunité du fa am, népotisme du fa am, corruption du fa am. Ñu moom suñ bopp, exploiter suñ bopp, suñu ay ressources minières, suñu ay ressources naturelles, suñu géej bi nga xamante ni c'est la mer wala l'une des mers les plus poissonneuses, xam nga, ñu gérer ko suñu bopp, am ay suñu ay usines de transformation, emploi am Sénégal, kenn dootul amati soxla ci yeneen dëkk yi di fa dem ñu lay toroxal, kenn dootul duggati gaal naan da ngay dem ay Europe. Ma ne ko ñun nous avons besoin de ce président là, mais pas un président njuuj njaajeur boo xam ne day ñëw di fen, ñii ree naan ay dafa mën a politique. Ma ne ko sa waay yow, kayitu politique boobu loolu kay wi ne bu yàgg, ay politique gu fen, politique gu wor, complot, wax dara génnaat. Mais ñun soxla wuñ président bu mel na kooku. Ku xëy wax na ko da ngaa mën a politique, mais tu l'insultes, da nga koy saaga. Ñun président bu développé Sénégal lañ bëgg. Macky Sall amoon na occasion ndeysaan pour changer lu bëri ci Sénégal, mais malheureusement waa ji du waaja. Xam nga, ma ne ko waa ji il a montré ses preuves, wan fal nañ ko, falaat ko, deuxième bi fexe na ba gagné ko ci ay njuuj njaaj, ay indi ay parrainage ak ay recalé ay nit ak ay xeexaateeg ay def jël fichier électoral bi bañ a di si def lu ko neex mook Aly Ngouille Ndiaye, bañ a jox nit ñi seen ay carte électeur. Xam nga, ay nga war a voter fii mu yóbbu la beneen dëkk, fexe ba gagné élection yi. Ma ne ko garaawul, loolu baal nañ ko, mais gis nga xolo na am ngor, na dem yoonam quoi. Def na benn ñaar, du moom moo gën Sénégalais yi wala moom rek moo fi am compétence. Si ñu gën a incompétent sax si la bokk moom, ci histoire président yi ñuy wax ne ñoo gën a incompétent, moom ci lay bokk moom. Mais na dem quoi, leneen lu ko mooy problème la fi indi te Sénégalais yi duñ ko nangu. Les Sénégalais ne vont jamais accepter Macky Sall di fi toog di jiite waat réew mi. Lan moo tax? Moom mooy kan? Est-ce que moom moom Sénégal wala moom moom constitution bi, wala ñi koy jàppale di ko defal ay discours di gaaruwaale ay Ousmane Sonko naan ay bu leen nekk fanatique ci politiciens yi, jàpp ne ñoom ñoo gën politiciens yi, ñoom ci ñoom la ñu war a nekk fanatique, ñoom war ñoo nekk fanatique ci politiciens yi, mel ni politiciens yëpp dañoo bon, bëgg a jël ñëpp mettre leen dans le même sac. Ñooñu ñëpp mënuñ ci dara. Gis nga Sénégal, ah, Sénégalais yi ñoo ko moom. Amul këru diine bu fa gën benn benn nit, que ça soit nga sant nu la neex. Chaque jour dama koy wax, Gadiaga ak Doumbouya ak Pereira ak Gomis, ah, amul kenn ku fa gën sa morom, ñëpp a yem. Xeet yi fa nekk, kenn jiitu fi sa morom, kenn gënu fa sa morom, ñëpp a yem. Ñun Sénégal googu lañ soxla. Mais ay affaire inégalité, foog ne yow yaa gën nit ñi, dem di lëkkaloo ak ay président de la république, ñu lay jox ay privilèges ak ay avantages, nga jàpp ne kii waru fay jógee, di jël benn nit di ko diaboliser, di marginaliser waate, mel ni dafa am ñaari sénégalais. Fii kenn gënu fi kenn. Encore une fois, man moom kenn gënu ma, je respecte tout le monde. Waaw, ci këru diine laa jógee, fa laa bokk, dama koy assumer, mais man kenn gënu ma, ah, ku ma gënul gënoo ma. Voilà, Sénégal nit ñëpp dañoo war a tolloo, moo xam xeet ak moo xam ay sant ak yooyu kontewul. Voilà, njaago beeg tukkulóor baag séeréer bi, soose bi, naar bi, ah, joolaa bi, ah, bay nunke beeg basari bi, balant, ah, mankaañ bi, ah, ñoom ñëpp benn lañ. Voilà, ñun lu ñu war a boole mooy Sénégal gi ñu bokk. Yàlla moo ñu dajale boole ñu, ñu nekk ay Sénégal ñu ñëpp. Ku nekk na nga jox sa morom cër, ku nekk na nga respecté sa morom, mais ñëw di diviser pour mieux régner, bëgg a xaaj Sénégal, bëgg a def seen ay clan di jàppale Macky Sall, jàpp ne Macky Sall moom daal moom moo gën ci Sénégal wala moom moom Sénégal. Loolu problème lay indi Sénégal. Sénégal li koy defar mooy ku nekk na nga ñëw def sa ñaari mandat nga dem. Keneen ku Sénégalais yi fal, ñu xam ne Sénégalais yi ñoo la fal. Yaaw jaal sax laa la wax, ah, bu ko neexee mu ñëw nekk candidat, bu ko Sénégalais yi fale, ñu xam ne Sénégalais yi ñoo ko fal. Voilà, mais nañ bàyyi affaire yi marginaliser ay nit, ay xeeb ay nit, ay nit ki ñëw di oote njub ñu koy jéem a xeex, ah, di ko créer ay jikko yoo xam ne nekkul ci moom. Ay dafa bëri fitnaak, ay dafa nangam, te yéen loolu ay fen la, dara du ci dëgg, lu dul juste rek bëgg a neexal ki nga nekkal, parce que kooku moo yore nguur gi, pare na pour di génnee ay milliards di joxe, di génnee ay millions di joxe pour xeex kooku. Ah, lan ngay xeexee nit? Sénégal lu fay indi stabilité mooy ku ñëw na nga consolider la démocratie ak état de droit. Opposition bi nga bàyyi leen ñu def seen rôle, opposé wu. Activistes yi ñu def seen rôle. Ku bëgg a marche nga bàyyi ko mu marche. Bu élection jotee nga organiser ko à temps, respecter le calendrier électoral. Ba pare bañ see def benn njuuj njaaj, ku gagné nga xam ne sénégalais yi ñoo ko fal, mu jeex. Quel est le problème? Même boo ñëwee am benn mandat, ñu xam ne yow sénégalais yi benn mandat lañ la mën a jox. France jox nañ fa mandat, benn mandat Sarkozy. François Hollande am na benn mandat moo xam ne bu demee deuxième mandat xëy na mën nañ ko gagné, moom mu ne du dem pour deuxième candidature, soxlawu ko. Ah, am na yeneen dëkk yoo xamante ni am na fa. Boo demee Nigéria, Goodluck Jonathan benn mandat la def, ñu gagné ko, mu dem yoonam. Mu ngi nii bokk ci CEDEAO, bokk ci commission bi. Xam nga Macky Sall na def lu muy def, mu dem këram toog, dem ci organisation internationale, dem di fa liggéeyee, que ça soit Union africaine, CEDEAO, Nations Unies, dem servir leen. Est-ce que àdduna si nekk président rek la yem? Parce que ay honneur ngay am, parce que yaay chef de l'État, yaay signé à ay décret, yaay nommé à tous les postes civils et militaires, nga ne loolu du jeex. Mais il faut savoir partir à temps. Gis nga nit da ngay sant Yàlla. Gis nga Yàlla dafa wax ci alxuraan mu ne la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla gis nga boo ko santee rek daf lay dolli, waaye gis nga bu la defalee dara te santoo ko daf lay mbugal. Mbugal bi mooy wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqa alayha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Su la naree sànq, nar laa alak, daf lay def njiitu réew, xiir la ngay def ci lu bon rek, di comploter ay nit, di jàpp ay nit, di tëj. Am ñoo xam ne dañ la ciy topp, ñoom ànd ak yow, mooy xaamaanam ba rek ak ñeneen ñi mu àndal, ñuy def seen lu bon rek, di teg nit ñi ay deal, di comploter nit ñi, di piéger ay nit, ah, di fexe nuñ toroxalee nit. Bu ko defee nag mu leen di jaay rek, ñuy def seen lu bon rek, fa ñuy mujjee mooy fa dammarnaaha tadmira. Président du ñëpp ko mën a nekk. Nga jiite réew, nit dund na ba dee te jiitewul sax quartier. Bu la Yàlla defee nga nekk président de la république, benn mandat baax na. Su la Sénégalais yi wóoloo wala beneen dëkk ñu wóolu la, jox la deuxième mandat, nga xam ne jox nañ la deuxième mandat. Léegi nag bu jeexee jeex na, demal keneen toog, mu jeex tàkk. Lu mu yàgg-yàgg day jeex, mais rafetal ko. Mais boo fi naree nekk jafandu ci nguur gi, bëgg ko jàppee sa moomeelu bopp, ne yow daal yaa fi war a toog, jël affaire bi def ko benn genre clan, ah, xam nga, di ut si ay nit yu lay xalamal ak yu lay tagg ak, ah, dem sax ba ay nit ñoo xam ne amuñ benn valeur, da ngay sax bëgg a collaborer ak ñoom, di ànd ak ñoom, xam nga, di tukki di leen yóbbaale ci turu Sénégal. Te ñooñu wax dëgg Yàlla président warul sax collaborer ak ñoom, ah, ay nit ñoo xam ne duñ référence, ah, amuñ benn vergogne, amuñ benn valeur. Xam nga ñun yéene nañ ko mu def lu muy def ba pare dem toog këram Mermoz. Xam nga ñun bëggatuñ sax suñu président wàcc di dem di dëkk ji ay France wala ay États-Unis. Pour lan? Président yu bëri tey bu ñu wàccee dañuy toog seen dëkk, nit ñi di leen gis, ñuy dem ci supermarché yi di course.
Bu dara xewee ñu dem, ngénte, dëj yëpp ñu dem. Mais quel lan la, lan mooy problème bi? Nit nga rek comme doomi aadama yi, nit ñi dañ lay gën a bëgg sax, rawatina Sénégal. Ah, occasion la moo tax ma wax sama waa ji daal ne ko seen waa ji su ngeen ko bëggee wax leen ko dëgg, mais bëgg nit ba jàpp ne kii moo fi gën, moo war a toog contre nit tamit, ba jàpp ne buy wax sax yow waroo kaa déglu, il faut que mu wax lu la arrangé, loo xam day seddal sa xol, mooy wax ji ngay jàppee ne wax ju bon la, wax ju ñaaw la, mu koy wax waa partem, te wax jooju wax ju baax la. Parce que reconnaître erreur boo xamante ni sa waa parti ñu ngi koy def, nga toog wax ko, loolu honnêteté la. Man loolu dafa tax ma gën ko cee bëgg, te gëm naa ne Sénégalais yu bëri dinañ ko gën a wóolu, gën ko bëgg, xam ne kii bés buñ ko joxee réew mi du nekk di ànd ak yenn nit ñi. Parce que réew du ay duñ ko jiite par intérêt personnel, mais dañuy jiital l'intérêt de la patrie, comme li Macky Sall doon wax, la patrie avant le parti, donte jëfewu ko. Gouvernance sobre et vertueuse, loolu mooy yore réew. Te Sénégal nag ñun loolu lañ soxla, ñun changement rek lañ soxla, ñun soxlawuñ dara ci Sénégal. Ñun bëgg dañuy dem uti suñ liggéey, di ñaqal suñ bopp, di ñafe. Xam nga duñ xaar sax état utal ñu liggéey wala ñu xaar ku ñu utal liggéey, dañuy dem fexe ba ñafel suñ bopp di tedd. Dëkk noonu la war a mel, ku nekk di ñafel sa bopp, état bi di la accompagner, di créer ay emploi. Ñëpp nag état mënu leen a jox emploi, waaye nañ teg lépp ci yoon, état bi di accompagner ñi nga xam dañuy créer ay entreprise, xam nga ay PME, petites et moyennes entreprises, ñu leen di accompagner. Question d'organisation la rek. Xam nga fexe ba nit ñi di fay impôt, bancariser dëkk bi, ku nekk am compte bancaire, organiser lépp, mbir mi jaar ci yoon. Loolu la rek, honnêteté ak volonté ak patriotisme, loolu mooy yore réew mi. Sénégal dëkk bu neex a defar la, nit ñi amuñ problème, peuple bu sedd lañ, peuple bu baax lañ. Xam nga il suffit que nga ñëw rek am volonté, mais boo ñëwee nar a topp comme yenn nit ñi nga xam ne seen intérêt rek, jàpp ne yow dañ la war a topp di la tagg, ñu naan yow yaay moom mooy sa géwélu juddoog, ay mooy sa communicateur traditionnel ak ay xawma man maay nangamu première dame ak ay xamoon nañ ne lii doo ko am ak sa baay nangam, sa yaay lu mu def sa kër baay ak xamoon nañ ne lii jomb la. Bu ministre bi faloo tamit ñu tàntal ko même chose, ah sa yaay de sëy gi mu sëy si kër gi xamoon nañ ne nangam. Yooyu ay waxu caaxaan la. Am na ñoo xam ne dañoo judd sax hors mariage te ñoo gën a sax réussir ñu juddoo ci sëy. Dafa am yoo xamante ni ay waxu sénégalais la rek, ay sa yaay moo fi liggéey lii ak ay sa baay nangam ak xamoon nañ ne lii jomb la. Gis nga àdduna, seul le travail paye. Nit ku nekk foo nekk dafa war a nekk mérite, soit jàng moo la fay yóbbu wala formation wala benn compétence boo xam ne am nga ko ñu teg la fa. Voilà, donc loolu daal laa amoon tey lu ma doon waxtaan. Encore une fois ñu ngi remercier le président Ousmane Sonko ci honnêteté bi nga xamante ni am na ko envers les Sénégalais, ba mën a gis sikk au sein de son parti, wax ko publiquement, ba pare ci biir coalition bi mu seppi partem na partem ñoom ñoo ci gën a doy waar, ñoo ci gën a yore comportement yoo xamante ni di comportement yu baax, parce que ci investiture yi ñu doon def dafa am ñoo xamante ni tànnuñ leen, ñu daal di mer, xam nga, te loolu baaxul. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah.